Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Waa almarkazu alhidaaya arrabbaniya, maa ngi leen di nuyu yéen ñépp ci seen tur ak ci seen sant, di ko jaarale ci sëñ Lamin Sàll mi nga xam ne moom laa teg sama baaraam ci ay waxam yu mu wax ci télévision bi di TFM. Maa ngi leen di nuyu yéen ñépp di ko jaarale ci moom. Xam naa duma ci wax lu gudd, lu gàtt laa ci wax. Ñoo bokk maydaan mi di markazul hidaaya, Sëriñ Lamin jiite ko. Déglu naa waxam ji min alifihi ila yaihi, waaye imaam Xaadim Njaay de moom bu ma tënkee samay wax, man dama naan imaam Xaadim Njaay ak Sëriñ Lamin Sàll dañoo safaanoo ci wax ji. Loolu mooy tënk bi, mooy lenn lu ne nam ko gise safaan balaa ko gise. Yi nga xam ne da ko saxal dama ko dàq, yim dàq it dama ko saxal. Argument itam yi nga xam ne indi na ko, xam naa ne sëñ Lamine lii nga indi muy ay argument yi moom xam naa ne toggoo ko bam ñor, ndax ni nga daan indee ay dalil ak ay di bërxana ay mbir, argument yi togguloo ko ba mu ñor, ndax yu ci nekk léeg-léeg nit dana wax wax joo xam ne wax ji mën naa jub, mu nekk ci loo xam ne moom lii mu wax dëgg la, waaye mu indi misaal ma daane ko. Léeg-léeg tam nit dana wax wax joo xam ne nii wax ji kenn mënu koo indil misaal. Ndax boo xoolee jëmmi sallallahu alayhi wa sallam mu doon talaqi alquranul karim ci Jibril, boo ko misaalee ne Jibril da ko doon vacciné, pikiir la yor, da ko puso bi daa am lu ci nekk te mooy garab, te ki nga xam ne nii mooy jàngal gone gi moom comprimé la yor. Loolu ci wàllu mantiq buñ ci delloo, ndax muqaddim ak taali ak natiija, ñaar yooyu yëpp boo leen boolee benn du ci doon loolu. Boo xoolee bi nga xam ne nii mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko Jibril doon joxe, boo jëloon lool def ko muqaddim, jël li nga xam ne mooy li da donga bi di jël ci jàngalekat bi ci anam gi nag laa waxuma matière bi, waaye anam gi mu koy joxe nga def ko taali, natiija bi du indi mukk ne sallallahu alayhi wa sallam niñ ko doon def jaaduwut ñu koy def kee. Maanaam buñ ne bu yonent bi alquran ne ko inna sanulqi alayka qawlan thaqila, thiqatu hada al qawlu te wa huwa alquranul karim, thiqal boobu nga xam ne nii moom la am, loolu du tuxu mukk, maanaam du ñàkk am mukk buñ koy jox Muhammad alayhi salaatu wasalaam ak buñ koy jox al insanul aadi. Ndax law anzalna hada al quran buñ ko jàngee kon nit rek moo ko àttan, kon kum mën a doon diisaay ba dana fa nekk. Diisaayu alquran boobu ak jafe bi ak metti bi moo tax donga bi di jéem a daw, du bëgg a toog ci daara ji bu fekkee du ab muñkat. Kon foofu muqaarana boobu du ma topp taxliil wax ji jëpp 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 ba mu jeex, ndax kii bi du ko kii du ko may, waaye damay wane rek ne li ñuy bokk ci ay masala, bokk ci déggin ci biir maydaan mi bari na, waaye bii moom lépp dañ cee wuuti man ak yow. Aussi itam am na foo xam ne it bu ma doon yow du ma waxee noonu, ndax boo ne ay nit ñuy manipuler xalif généraux yi, benn xalifa rek muy Sëriñ Muntaxa moom la ay nit dem ca moom wax ak moom, te bañ demee boo dégloo liñ ko wax te déglu ko bi taamul bi ñu waxee ba noppi, sëñ Abdou Samad wax daf leen ne ci ngeen ma fekk, am lu mu wax ne boobu ba léegi maa ngi ciy xalaat, yàgg naa ciy xalaat. Sëñ Muntaxa ñàkkut réseau, ñàkk réseau goo xam ne li xew da koo xamut bañ di ko manipuler, ñàkkul xam-xamit, musaqaf la boo xam ne nii boo déggee mufradaat yi muy jëfandikoo ci luga, mufradaat yi muy jëfandikoo ci arabiya, ñii ñuy tudde ay intellectuel gisuma ku ko ciy jëfandikoo bi umqihi wa tarkibihi. Kon Damay def benn flash rek wane ne maanaam wax ci jubóowuma ci déggoowuñ ci man ak yow. Waaye itam nag maanaam waxin wi moom en tant que ab xalifa itam ni nga waxee ne maanaam président de la république ak loi yi nga wax ne ñoo ëpp lan ñoo tiim xalif généraux yi, ñoo leen tiim. Déedéet, foofu tam foofu laa gën a d'accord ak yow, ndax xalif généraux yi kat benn mooy mbooloo moo xam ne dañuy wax laa ilaha illallah, ñoo leen jël doyloo leen, korompuruñ leen, njabaruñ leen, ñoo leen doyloo ba jox leen seen bopp. Buñ leen tëddloo ci naaj wi ñu tëdd, luñ leen defloo ñu def ko, ngir gëm ne ñii ci lislaam lañ teg seen tànk. Ñooñu nag lislaam boobu nga xam ne moom lañ leen jiitee muy alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolee moo leen jox xiima bi. Kon président de la république bi nga xam ne ay loi yoo xam ne ay nit a dem assemblée te bis bu seen ñu cay werante, loi yooyu ko fi yéegal, te bu ëllëgee day wàcc ni moroomam yi woon wàcce, ñu ne nekkoon na ko, te ñii lii dañ koy nekk ba ñuy dem barsax. Kon sëñ Lamine, boo waxee ne ñoom ñee boo leen yëkkatee ci kaw ñi, foofu fi laa gën a wuutee teeg yow. Moo tax damay wax ne ni nga baaxoo di indi masala, di ko indi diqa, di ko indi munaqasha, di ko indi ay barahin, bii moom dafa mel ni da nga ko indi juzaafan, te it maanaam xalaatuloo ko, xawma nu mu tëddee noonu. Wasalaamaaleykum, seen mbokk Imaam Xaadim Njaay.